Bul tooñ ñeneen ñi.
Ñëpp ay jullit lañ, du ñuy ay chrétien, du ñuy ay
Déedéet, déedéet, déet. Kii ab kii, lu tax nga ne jullit la moom?
Ah, mais ñun ñoo bokk lu ñuy topp, alquran bi.
Déedéet, alquran sunna. Boo toppee alquran kese moom di nga ma indil dalil.
Sunna Yàlla. Sunna Yàlla.
Waaw, fi ko yow sunna Yàlla kese ngay topp, toppoo alquran ak sunna yonent
Yàlla.
Waaw.
Yàlla Muhammad, kon ñu ne yow bokkuñu pas-pas.
Sunna Yàlla moom la yonent bi daan topp.
Waaw, dama la ni ñun alquran dañuy topp ak sunna yonent Yàlla Muhammad.
Waaw.
Boo ci jëlee benn nag wàññi ko ni benn ngay topp, bokkoo ak ñun pas-pas.
Waaw. Yonent Yonent Yàlla, yonent bi sunna Yàlla la doon topp.
Ñaata ràq ngay julli?
Ñaar.
Ñaar, ñaar, ñaar yëpp, waxtu yëpp ñaar ngay julli?
Waaw.
Bu ko Yàlla waxee ci alquran?
Ah, si alquran.
Ba rakk yi, yow julli bi ngay julli, fan la la ko Yàlla waxee?
Si alquran. Alquran bi dafa leerul xanaa.
Lan la wax? Lan la wax?
Ah, dama leen laaj ndax alquran bi leer nday ñoo yéegal kay.
Lan la Alquran wax?
pour leeral.
Waaw, wax ñu lan la alquran wax balaa ngay dem ci
Ah, lu mu ci wax kay bëri na, bëri na ay versets yu mu ci wax ci alquran.
Ah déedéet, di nga ko indi nag de. Yaa ne yaa def demande ñu yéegal la, indil ñu lan la alquran wax, nga continuer.
Non, man Parcourisé wu ma ko, parcourisé wu ma ko.
Ah, ok, su lay continuer.
Waaw, kon yow nga ne yow waxtu yëpp ñaar ngay julli, ñaar, ñaar, ñaar.
Waaw.
Waaw, léegi wax ñu fa Yàlla wax ci alquran.
Waaw, dama lire verset yi.
Waaw, déedéet, yow nee nga loolu ngay julli kay, do wax ñu ko, wax ñu ko ni fi ko Yàlla wax ci alquran. Yow nee nga alquran leer na te waxtu yëpp ñaar ñaar la, loolu kay. Yow
Ah, kon yéen alquran bi dafa leeru ci yéen?
Déedéet, ñun kay leer na si ñun.
Ah, kon kay léegi luy problème bi?
Ah.
Alquran comme alquran leer na, loolu lañ soxla.
Ah, man kay.
Bul fi dem pause nag. Boo leen ki weer bu ñu leen laajee rek ngeen commencé dem pause, seen micro yi commencé tëju, kenn kenn dootu leen gisati. Ñaar ñaar yi ngay julli nañu soxla ngeen indil ñu ko. Sénégal tey dafa mel ni seen réseau bi baaxul de. Oustaz tamit mu ngi kii.
Kii moom du kii moom góob mooy problème connexion, daa mel dafa génn wala mu jot appel.
Sa waay dañ ko woo, dañ koy iidi pour mu bañ saaraan.
Bu demee man mun naa ñëw laajte de, bu dee di ngeen ma mun a tontu.
Waaw, dégg ma, yow nag da ngaa war a teey, yow loolooy sa problème, da ngaa
87 bi kay foofu la ay foofu la julli ñaar ñaar bi nekk.
Ki sa morom nekk fi Ki sa morom nekk fi de, da ngay laajte si njëkk rek ñu tontu la.
Waaw brother, ñaar ñaar yi déglu ci lay gaaw.
Waaw, surat 15 verset 87, yéen ñi tiim kaamil yi, foofu luñ ci wax?
Waaw, kon yow da ngaa kon yow
Gars yi woo nañ la dicté la de ah.
Benn exemple dong laa leen jox de.
kon yow da ngaa génnoon pour dem xool Kon da ngaa génnoon pour dem xooli ko ni.
Non, génnuma.
Ah, da ngaa génnoon pour dem xooli ko kay.
Connexion bi moo la, mais man moom génn ma sànq seen connexion moo normal.
Waaw.
Man li ma lay wax dafa leer.
Déedéet, waaye léegi surat 15 verset 87 boobu indil ñu ko.
Parcourisé wu ma Parcourisé wu ma alquran bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw. Mooy
Leer na. Parcourisé alquran ngay nekk di ma poser ay question. Man damay lire Macky Sall, déglu ma wax la, Macky Sall day waxe di joxe ay référence, may dem ci référence yi di lire.
Génnaat na, xam naa day dem xool, day dem xooli benn, day dem xool.
Xoolu ma, maa ngi fii, seen live bi mooy pause bi dem.
Surat 15 de, déglu rek brother.
Ko nangul nañ ko nangul, maanaam bu fekkee ne dafa am ku koy Nañ ko leeral rek.
Déedéet, déedéet, non, xaar leen tuuti nag.
Nañ ko nangul ko.
Def leen ndànk. Def leen Demba.
Leeral leen ma ko.
Demba.
Man li ma lay wax leer na.
Demba.
Nangul leen ko.
Ok Demba, xaaral tuuti, sinon dafay jaxasoo quoi. Léegi nañu wax par moom benn benn benn. Léegi yow surat 15 boobu mooy ngay wax, mooy ban surat?
Xaw ma ko.
Waa léegi yow xamoo ko ba pare nga bëgg a ñëw fii bëgg a weddi oustaz li muy wax, te yow xamoo sax ban suraat ngay wax.
Ah, moo ma jaaxal ci suraat boobu ngay jullee.
Waaw. Léegi yow surat boobu, man su ma liiree verset bi lu mu wax dafa leeru si man wala?
Waaw, waxal.
Léegi foo
Waa
Dafa soxla ma xam dafa soxla ma xam li saar bi Ak ban saar?
koy liire yow? Fooy liire fooy liire verset bi? Fooy liire verset bi yow? Fooy liire verset bi?
Ci kaamil bi Ci kaamil.
Ok, yow ah, ban kaamil?
Alquran menn mi.
Ban alquran?
Ah, yow tamit ñaata alquran ñoo fi am?
Ah déet, alquran gi dañ ko wax yu De, pour man alquran gi dañ ko wax yu.
Liirew ma ko ci Buxaari de.
Yow léegi ban alquran ngay liir?
Waaw, mais Alquran dafa am ñaar.
Ah waaye moom laa lay laaj de yow.
Ah, man de benn mi laa xam moom bi ñëpp di jàng.
Surat 15 naka la tudd? Surat 15 naka la tudd?
Waa yow yaa ngi may posé waat question di répété waat encore, nee naa la xaw ma ko. Ah mais tamit.
Surat boobu naka la tudd?
Yéen xam ngeen ko, xam nga yéen xam ngeen ko, mais da ngeen may bëgg di ma laaj ci la, mais yéen xam ngeen ko.
Non.
Yàgg yàgg naa leen fi déglu ngeen di ko wax.
Toppatoo ñun toppatoo ñun.
Di ko répété di si jàngal.
Déedéet, bul toppatoo suñu xam-xam doo ñëw.
Oustaz Abba mi def na ci ay laaj yu bari di si wax, di expliquer suura bi li muy wax. Donc ay bu leen perdre temps, wax leen rek.
Waaw, déedéet.
Ngeen expliquer ko.
Oustaz Abba, vi ko Oustaz Abba wax na ko ba mu leer si ñun.
Waaw, ok, jërëjëf Cheikh.
Léegi yow nii nga xamante ne yow yaa ci am beneen version boo Waa déglu, waa déglu, waa déglu, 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 brother, déglu.
Waaw. Man wax naa leen nee naa leen parceriser wu ma ko. Saak saak day joxe ay référence, may dem si référence yi.
Léegi liñ lay laaj
Léegi Cheikh
Mais leen ko
mooy da ngay
yaa may dégg?
oustaz.
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw. Leen daal lu ma parceriser mooy Fatiha bi moom mooy premier
Oustaz, defal naa ko verset bi. Oustaz, Oustaz, réseau bi dawaat na.
Ah.
suura bi.
Waaw brother, defal ndànk. Xaara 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 xaaral, defal ndànk.
Waaw ayca.
Oustaz, xaara may Oustaz ñëw ginnaaw yi mënoo ko.
Bismillah.
Oustaz la affaire boobu def naa ko moom li mu wax surat 15 verset 87.
Génn
Moustapha, yow pause nga nekk de.
Defal naa ko.
Wala adi yaati la sa waay, nee ko wala adi yaati la.
Moustapha, yow pause nga nekk nii de.
Moustapha, gisuñu ko de.
Nan laa mën a nekkee pause di wax?
Non, imam bi ñëwul de, Moussa, imam bi ñëwul.
Live bi lañ tapatewul, nañ tapate live bi mu yëg waay, dañoo tapatewul.
Non, non, man maa ngi gis photo, mais pause la def quoi.
Moustapha wala Alame, yaa may dégg?
Ba léegi mooy def pause ba léegi.
Waaw. Moustapha, ñu ngi lay dégg de.
Dégg de oustaz.
Mais Moustapha moo ñëw, Moustapha sa bos moo de pause. Na ñëpp tapate live bi kii live bi, na ñëpp tapate waay mu yëg. Live bi mën a stable tuuti.
Yaakaar naa problème réseau la quoi.
Allo, ça va, yéen a may dégg?
Ñu lay dégg, mais image lañ gisul quoi.
Waaw, même man pourtant def naa, affiché naa ko nii. Xam naa peut-être téléphone bi li mu tàng mën naa moo ci joué quoi. Sama téléphone bi moom daa def daa ñëw rek indi ko jikkoy baadoo la quoi.
Waaw, waa ji doon wax léegi léegi moom daan soot 15 verset 87. Léegi dañoo bëgg mu jàngal ñu aaya bi ñu dégg. Bismillah.
Naa leen jànguma.
Ah.
Par tradition lii rek kay, loolu leer na.
Yow xamoo ban saar la, mënoo jàng aaya bi te ba pare nga ne da nga ciy daliloo. Léegi lan, léegi yow ci lan nga bëgg a débat? Yow aaya bi yow
Parce que nit ki su ma waxee ne ma demal ci verset nangam.
aaya bi ngay référence oo, aaya bi ngay référence oo pour julli ñaari raaka, mënoo wax ban saar la nekk, aaya bi mënoo koo jàng.
Waaw. Benn affaire, ñi nga xamante ne ñi ñuy julli des Fatiha dong ak kur wallaahu lañ mën, xanaa kon ñooñ kon jaratul ñuy julli. Ñi xamante ne Fatiha ak kur wallaahu dong lañ ñuy julli.
Oustaz daf laa posé question. Da ngaa indi ay mu lay laaj.
Dama laa posé question ngay génn fi ngeen may la li ma la posé question leer na, yow xamoo.
Da ngeen a tëb. Tëb nga kay, mais moom xaaral ma gaaw te yéegal ñu jotul woon a yéeg ñëpp.
May bu ma laaj Kiné, Kiné ngi Fisel mbaaraan, Kiné ngi Fisel. Comme yow nee nga bëggoo Kiné seet si la Dakar, moom bëgg nga mu ñëw seet si la. Waaw, loolu ngay wax nag moo gën nag yow it Kiné ñëw.
Moussa sa micro bi daa mel ni kiiwul de. Ba léegi live bi dafa am na pause tamit.
Non mais pour man déw ma pause live moo ngi nii, may taxaw fii nii. Non.
Waaw. Yaa am problème de, am na signalement de.
Xaaral ma xool. Non, pourtant gis ma fu ñu ko signalé.
Moustapha, da nga gaaw a yéegal gars yi de, da nga gaaw a yéegal gars yi.
Man de jaaxal naa ko. Est-ce que lu ma julleegul moo tax sax?
Naa ne de.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, xaaral tuuti, dañuy régler mbir yi quoi.
Ah, ok.
Ilimaan nee na moom moo signalé photo bi. Ilimaan yaa xam. Boo xoolal wuy ba signalé ko wool ñeneen ñi la ko signalé loo. Ah, refroidisseur téléphone mooy lan moom? Ma koy baa dem jënd benn téléphone bu ëpp puissance rek.
Te téléphone moo tàng.
Non, da ngay fay nga taal beneen téléphone.
Non, kii na maa ngi koy pourtant jël naa benn ventilateur bu ndaw di ko taal.
Salaamaaleykum.
Waaw, cat temps yi daal nga de.
Non, ah, bu paase ñëw na. Salaamaaleykum Lamine, maa ngi leen nuyu bu baax. Daji.
Waaw, Cheikh bi, waaw, léegi ñëw na kii Moussa Ba.
Waaw,
Moussa Ba ñëw na.
Boo tooyalee
Cat maa lay nuyu bu baax ah.
Léegi nga may ree, da nga jàpp dama lay mbalak. Bu tàngee rek da ngay tool benn morceau bu ndaw nga teg ko ci suuf noonu quoi, nga teg téléphone ci kawam.
Non Thiat, man ngay kaañoo kay. Man kay yor naa benn ventilateur bu ndaw, fa laa koy teg.
Non, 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 billahi man sama téléphone bu tàngee fii noonu laa def, day planqué wu des fois wala muy kii bu tàngee jër, bu dee iPhone yi noonu nga koy def. Bu amee ndox bu sedd sax wala.
Non, ça va ñëwul modérateur bi place bi
Ngeen def Oustaz Aba. Ah, ok.
Waaw, je vais essayer de voir inchallah la stylé, inchallah je vais essayer de voir. Wala ma dem jënd beneen téléphone boo xam te ne moo ëpp puissance rek, comme ça yëpp dootu nekk problème.
Waaw, baax na. Waaw, léegi bërëd dama laa dégg sànq nga laaj ndax alxuraan dafa am ñaar wala déet. Alxuraan am na ñaar de, yow xaw ban nga si topp nag yow. Bërëd.
Non, man de xaw ma ñaari alquran, man benn alquran laa xam bi am 114, daa am beneen boobu bal la.
Am na riwaaya.
Riwaaya ngay jàng.
Riwaaya Xafsa am na, riwaaya WhatsApp te am na ay wuute boo bëggee mën naa ko génneel. Xaw ma nag yow boo si gëm ba koy topp ak ban mas jóge.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gis nga waa ji boo leen ko dugalee ci benn ruq ngeen génnaat foofu duggee benn ruq day nga am ay bunt.
Waaw.
Boo leen ko karee ci julli, bu leen génn ci julli duggaat ci beneen riwaaya, da ngeen ko may mu falaat feneen. Ñoom loolu la ñu bëgg, tëb fee dugg fee, mais boo leen karee ci julli bi rek yem leen foofu.
Waaw.
Na indi argument wa julleem ci alxuraan. Doo ñëw naan ay wet 15 ak ay 17 ak yu déedéet. Li wax ñu ban saar la nekk, nga jàngal ñu aaya bi ñu dégg.
Mi ngi noonu.
Boo ko mënul mooy de un mooy yow da nga topp loo xam ne aay bi sax mënoo koo jàng déjà. Kon yow de un ku mënta jàng aaya mënoo xam li aay bi wax de un. Kon yow benn waay moo rab ay rab nga jox la, benn waay moo rab ay rab nga jox la.
Mais alquran bi noonu la wàcce.
Yonent bi noonu la ko wàccee.
Waaw, projeté nañ la
ñëpp jàng alquran bi, kenn déggu si woon alquran.
Léegi waaw, wax ñu léegi ñaar ñaar yi ngay wax, fan nga ko gis? Mu ngi nii, projeté nañ ko. Ñaar ñaar yi ngay wax nag lañ bëgg nga wax ñu ko ci liñ la projeté nii. Bismillah.
Waa bii nii kay gis ngeen liñ ci bind, nee nañ joxe leen Fatiha bi moom mooy sept verset yi, waaw, ak alquran bi ñu ciy teg.
Waaw.
Li ñuy répété.
Waaw.
Loolu rek doy na ma.
Sëñ bi, sëñ bi.
Waaw, loolu mooy ñaar ñaar yi ngay julli.
Waaw.
Ana ñaar ñaar fii?
Répété bi, répété du ñaar.
Répété mooy ñaar.
Ah, mais bu ñu nee répété kay, ça veut dire ñaar.
Léegi répété ci lan? Répété ci lan?
Ah.
Ah.
Chaque rakka.
Fan la Yàlla waxee, ana fi Yàlla waxee julli foofu?
Heure julli fan la?
Ana ci ay foo déggee julli?
Waa, lan mooy foo déggee julli?
Léegi non, yow noo def ba xam ne ay bi julli lay wax?
Lire traduction bi.
Ana léegi traduction baa ngi, ana julli foofu?
Ana?
Ana julli ci traduction bi?
Waaw, mais soxlawul muy wax julli parce que leer na.
Déedéet, nu mu leeree?
Da nga wax nu mu leere.
Non, li loolu jarul ki dafa leer parce que c'est terre à terre.
Ma ne la damay la wax ñu fii lay aay baa ngi, verset baa ngi, baat bii moo ci tekki julli.
Léegi aaya bi yow lan lay tekki?
Waxuñu la yow mi koy layee lañ la wax yow. Ana fan la Yàlla waxee fii julli bay waxee julli ñaari rakk? Anamu?
Waa léegi li ñuy doyee, lan la ñuy doyee Fatiha bi ak alquran bi ñuy?
Yaa dégg Fatiha ci saar bi?
Ah, c'est sept verset yi du Fatiha.
Kam yaa fa dégg sept verset, sept rek nga dégg? Ku la wax ni verset la?
Ah, man sama tradition bi ma liir loolu la ma wax, yéen seen tradition.
Non, kii traduire yokkal la, kii da ko dafa tafsir, daf la tafsiral, mais aay bi amul verset. Aay bi amul verset. Ki lay traduire daf la tafsiral baat bi. Bul jaawale ki tafsir baat bi ak traduire même moo kese kese. Boo xoolee sept yi, sept verset yi da koo defal benn case wan ne lii moom tradition am la, bokkul. Yàlla juróom-ñaar dong la wax. Léegi juróom-ñaar yow nan nga def ba xam ni juróom-ñaar yooyu la Fatiha la?
Ah, alquran bi Fatiha bi moo si am juróom-ñaari ak alquran biñ ci teg. Léegi bu may julli su ma saa yu may julli du ma julli.
Bul jàll Bul jàll, taxawal. Juróom-ñaari laa la wax, fan nga sukkandiku ni Fatiha la laa la wax? Yàlla waxuloo ko de, la moo ko def sa calcul.
Déedéet, sama calcul kay waxuma ko.
Léegi fan la la Yàlla waxee ne juróom-ñaari yooyu may Fatiha?
Waaw, mais loolu moo leer ci man.
Ci naka la la leeree? Wax ma ko.
Comme ni ngeen ma laajee sànq di ma laaj ndax julli.
Wax ma ci aaya bi naka la leeree ni juróom-ñaari mooy Fatiha.
Xam nga binduñu fi julli.
Foog nga leeral ko. Ndax yéen a wax ni Mais ma ñëw.
Ah, mais dama dugg si alquran gis Fatiha bi man mooy juróom-ñaari.
Nga leen.
Dama liir, dama gis Fatiha ju juróom-ñaari verset la.
Léegi Yàlla aaya bi def ci juróom-ñaari verset la ci wax wala juróom-ñaari lan?
Juróom-ñaari verset.
Fan la Yàlla waxee baat verset ci aaya bi?
Ah, les sept verset kay loolu juróom-ñaar.
Damay la.
Waaw.
Léegi suratul Maa'un, araayta la si juróom-ñaari aaya la, si Yàlla waxul boobu?
Ah non, waxul boobu.
Léegi fan nga sukkandiku waxul boobu?
Parce que Fatiha bi moom mooy bu njëkk bi.
Bu njëkk bi comme lan?
Boobu rek doy nañ.
Damay la yow sëñ bi waxoo fi dara. Léegi suratul Maa'un mooy araayta la si juróom-ñaari aaya la.
Non, yow xam nga yow.
Fatiha juróom-ñaari aaya la.
ñun dañoo dugg pour leeral.
Yow boo sukkandikoo nii juróom-ñaari aaya yee la Yàllay wax te bee nekk juróom-ñaari aaya, ana sa dalil ci biir alxuraan, pas sa xalaat bopp yow.
Amul. Non,
Ndax yéen Da ngay déglu.
Xam nga man li ma la wax nii. Waaw, sama xalaatu bopp la man, looloo ma si doy.
Da ngay déglu. Da ngay déglu.
Mais yow da nga bëgg nga ni ma lu am te ne du sama xalaat, du lu am. Bismillah.
Da ngay déglu. Yow yéen da ngeen lànkal yonent Yàlla Muhammad ni sa am ni amul lu muy leeral, day jàng aaya yem ci. Kon yow li ñu la sant mooy nga jàng aaya yem ci, comme noonu loolu yonent bi Yàlla yoon nee nga loolu rek moo ko war, amul leen lu ko rul loolu. Yow nga bëgg a waral sa bopp loo xam ne ëpp na la war yonent bi. Yow léegi da ngay indi li la Faatiha juróom-ñaari aaya la, dañuy wax Yàlla nee na waxul juróom-ñaari aaya yi nekk sotul maawoon, juróom-ñaari aaya yi Faatiha la ci nam wax ñu indi ko aaya bi ko Yàlla wax.
Li ma la jox man moom moo ma doy lii.
Tey bi waxuma la ay waxu doy de, preuve laal.
Waaw.
Dañu bëgg preuve bu leer.
Mais man lii mooy sama lii mooy sama preuve bu leer nañ ci man.
Ndax yéen da ngeen wax ni alxuraan na soxlawul Tafsir. Yéen a wax leer na soxla tafsir.
Non, loolu kay du ñun ñoo ko wax, Yàlla ko wax.
Damay la foofu boo fa génn de di nga ñëw ci li nga wax.
Waaw.
Indil ma firnde ni Juróom-ñaar yooyu mooy Fatiha. Doo ba yowmal xiyam doo ko indi ci alxuraan ba yowmal Cay caaxaan nga nekk, cay caaxaan nga nekk.
Sabot.
Waaw, loolu yéen a jàppee ñun ci ay saboté, mais ñun liñ jàpp mooy waxu Yàlla bi mu ñu nee leer na, duñ ko tëkkaleeg leneen. Yàlla mi defar asamaan ak suuf, moom mi ñu ne moo defar asamaan ak suuf, Soxlawul beneen nit bu ko leeralal leneen.
yaa ngi wéeri liñ la laaj. Yàlla Jox nañ la juróom-ñaar dong la wax.
Waaw.
Yow ba léegi nga bëgg a sukkandiku.
da nekkul Da nekkul benn verset bi rek la Yàlla wax ci julli. Li mu wax ci julli bëri na.
Waaw, Moustapha, xanaa newu fi ba bëri organiser affaire bi.
Yi mu wax ci julli bëri na de.
Moussa Ba.
Ah.
Moo de maa ngi nekk di këtt këtt di fexe ba téléphone bi bañ a fay.
Déet waa ji. Waa ji.
Léegi Cheikh bi Jërëjëf. Xaar xaar, même Moussa Ba ma ñëw ak moom. Cheikh bi. Cheikh bi, yaa may dégg ah?
Ngay dégg bu baax kay.
Ok, jërëjëf. Daa mel ni yow yaa wax ni aay bi ci nga taxaw wax ni ñaari rakka ngay julli. Léegi yow jàng nga français wala jàngoo français?
Waaw, jàng naa français.
Mën ngaa lire français?
Waaw.
Dama bëggoon nga liiral ñu laaya ji nii, firil ñu ko s'il te plaît.
Nous t'avons certes donné les sept versets que l'on répète, ainsi que le Coran sublime.
Ok, d'accord, jërëjëf. Waaye léegi lii lan la am rapport ak wax ko ci waa firi ko ci wolof.
Ma firi ko ci wolof mooy jox nañ la juróom-ñaari ay bi ñuy baamtu ak alquran bu tedd.
Ok, waaye léegi xam nga li nga fi wax ni waxoo fi waxi julli.
Waaw.
Waxoo fi waxi ràkka.
Waaw.
Waxoo fi dara jotewul, amul benn rapport ak ràkka. Léegi la moo tax nga bëgg jël aay bi wax ci ñëw da nga cee war a julli, wax ci gis ci ñaari ràkka?
Waaw, léegi xam nga buñ ne su fekkee lépp lu ñu indi rek il faut ñu wax ci en rapport bañ koo tudd, loolu bëri na. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Dégg nga wolof bu baax wala français nga gën a dégg?
Dégg naa wolof bu baax kay.
Yow li nga fi firi nii waxoo da amul benn rapport, amul benn alaaxa ak julli. Léegi lan moo tax yow nga bëgg a jël julli teg ko ci?
Ah, Coran verset amul benn rapport ak julli.
Déedéet.
Moonte bi ñuy julli ay verset la ñuy raconté de, la ñuy wax de.
Loolu kan moo la ko wax?
Ah, li ñuy wax day verset.
Sëñ bi, dama laa laaj ni la.
Bismillahi rahmaani rahim du verset.
Ban aaya moo la wax ne booy julli na nga tari alxuraan ji nii? Mais balaa ñu ñëw ci loolu, lii nga firi fii nii, est-ce que dégg nga ci julli wala déedéet?
Dégguma si julli. Moo julli, moo julli, moo julli, dégguma ko si waaw.
Waaye nan nga Léegi lan nga ci bëgg a indee julli kon?
Parce que man li ma liir julli la ma jox, moo tax ma topp ko julli.
Li nga liir
Sama dégg-dégg, sama gëm-gëm, julli la ma moo tax ma topp.
Waaw, ok. Léegi damaa bëgg yow ngir Yàlla nga dimbali ñu ñun ñi dégg-déggin boobu nga ci am. Nga leeral ñu fan nga ko ci gisee ci aaya bi nii.
10. Ok.
Waaw, mais mënuma leen ko parce que yéen mënoo leen comprendre loolu. Man nee naa la man sama dégg-dégg, sama gis.
Ah, kon Alxuraan ji leerut, alxuraan ji leerut.
Déedéet, wax ma la alxuraan leer, man kay alxuraan leer naa ñu la wax ci man.
Bu leeree Waa
Moo tax ñu ñëw jarul yiir yiir yi.
Waaw, ok, waaw, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatulah, Cheikh Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu. Kon léegi li ñu bëgg mooy Yow ginnaaw leer na, alhamdulilah.
Alxuraan bi dafa leer nañ. Waaw.
Léegi aaya bi nii, mais sëñ bi, yow yaa taxaw ne amul benn rapport ak julli wala doon yow?
Man maa ko wax.
Ah, yaa ne
Da maa laaj defal ndànk.
Yaa wax ne déggoo Yaa wax déggoo
Xam nga li ma indi sànq yow.
Waxu julli.
Waaw, déglu ma wax la. Xam nga sànq li ma fi indi ci sa biir wax nga ne Mbacke Sakho moom moo ne sàngara xaraamul, alors que yow déggoo explication bu wax.
Non, Demuñ ci nañ taxaw déedéet, non.
Fii dama la wax Moo julli laa la wax amu ci.
Non. Defal ndànk rek.
Mais waxuma la.
Kon léegi la moo tax nga bëgg ko dugal, la moo tax nga bëgg ko dugal ci julli? Lan moo tax nga bëgg ko dugal ci julli?
Dama la ne moo julli bu changé samay wax.
La moo tax Waaw ok, d'accord.
Jullit nga may jullit, Yàllaa ñu tiim.
Ok, d'accord.
Bul changé sama wax.
D'accord.
Dama ne moo jullit amu si.
Waaw, d'accord naa li nga wax. Léegi la moo tax nga bëgg ko dugal ci julli kon?
Waaw, man moom laa la expliqué, ma ne la saar bi li mu wax mooy jox nañ la juróom-ñaar yi ngay bamtu.
Vas-y.
Xam naa ni du juróom-ñaar yu bamtu, du ko bamtu si xeex wala du ko bamtu si leneen. Man damaa jàpp ni lii juróom-ñaar yi ci julli la koy bamtu, loolu laa jàpp, expliqué naa la loolu, man loolu moo ma doy. Yow nag mun na laa bañ a doy.
Ah, kon yow léegi diine ji, waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.
Kon léegi yow diine ji, yow ci sa jàpp ci la neex la nit ñi war a topp yow.
Non, parce que déedéet, si jàpp, parce que man sama xel laay doxee.
Ah Ah, léegi
Ah, kon
Waaw, te Yàlla neen borom xel yi lay waxal.
Ok, ça va, kon merci beaucoup.
Kon léegi Yàlla dafa ne ku nekk na nga topp sa xel.
Ah, borom xel yi de la wax lay waxal.
Non, damay lay kon bu boobaa kon lu tax Yàlla yéen ñëpp jàpp leen ci bu Yàlla te bu leen tàqali ko, bu dee Yàlla moo ne ku nekk toppal sa xel.
Voilà.
Ba pare yéen tourné waat ne yéen ñëpp jàpp leen ci diine gi, bu leen tàqaliko.
Waaw, loolu nag moom moo tax nag ñu yem ci alquran bi, bañ a tàqalikoo.
Déet, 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 li nga wax sax, li nga wax sa xel mi doy ñu ni, ndax sa xel nga wax yow, waxoo aay bi de. Li ngay wax sa xel nga wax yow.
Mais sama xel mën na la Bañ a doyoo, comme exemple ni seen xel ba.
Damay ne non, yow li ñun li ñu soxla woon, soxla wuñ sa xel.
noonu la Ma doy.
Ndax yow buñ la waxoon bu yonent Yàlla moom, da nga naan Yàlla sant ñu loolu. Kon yow nangu nga topp sa xel, mais bu yonent Yàlla moom Yàlla toppaloo wuñ loolu. Kon yow Yàlla toppaloo na sa xel, waaye toppaloo wala bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax buñ la waxoon yonent bi kat nee nii déggee aaya bi, ngeen Yàlla sant ñu loolu, alxuraan leer na.
Mais li Yàlla wax dañ cee am preuve.
Damay déglu rek. Yow mën ngaa jàng aaya ba pare.
Yàlla wax dañ cee am preuve, mais li yonent bi li ngeen di wax yéen, loolu amuñu si preuve.
Moustapha, te nga coupé ki moom ko mu déglu.
Waaw, maa lay dégg, bismillah.
Waaw, noppil nga déglu ko mu wax.
Lii ñu leen may suñu live, Mbacke Sakho virgule du ko may kay yaay islam, ndax ñemewul yégal kenn. Mais buñ la may si yar, da ngeen ànd ak dal ak yar. Damay la yonent bi Yàlla yónni, da ngeen wax ni amul droit wax ci leneen lu jàng aaya yem ci. Mais yow lii nga wax ni yemoo ci jàng aaya, da ngaa utiliser sa xel. Mooy kon yow am nga sañ-sañ ci diine yi loo xam ne yonent bi amu ko. Yonent bi aaya dong lay jàng, aaya yi leer na, mu yem ci aaya yi kese. Buñ la woon yonent bi nee ni la ñuy déggee aaya bi, nga ni kat Yàlla toppaloo wuñ loolu, alxuraan leer na. Kon da nga ni wax yonent bi mooy leer alxuraan. Yow nga jàng aaya léegi-léegi, nga ni carrément gis mu ci baatu julli, waaye sama xel. Kon yow gëm nga ni yow sa xel moom moo gën a mat bu yontel mu mat, ndax bu yontel mat kenn mënu topp, kenn war koo topp. Ku ko topp da nga ni wax Yàlla leerul, waaye sa xel yow mën nga koo topp, donte la nga koy topp gisoo ko ci aaya bi. Kon yow jox nga sa bopp gëdd boo xam ni joxoo ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tax saxala nga sa bopp loo xam ni saxaloo ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa dëggal léegi ne aaya bi moom carrément gisoo ci baatu julli. Ba pare yow say calcul bopp yow nga génne ci julli, te aaya bi julli Yàlla waxul ci julli. Kon ba pare ngeen ne alxuraan leer na, soxlawu tafsir. Kon boobaa pas-pas bii nga yor, bu ko ñëpp toppee, mooy ku nekk mën naa xool aaya bi am ci dégginu boppam, topp ko sa xel. Léegi mooy diine l'islam, diine joo xam ni ku nekk sa déggin ngay topp. Loolu la Yàlla wax ni man ittaxasa ilaahu hawaahu, koo xam ne Yàlla mooy bànneex bakkanam, nii laa ko gisee, noonu laa koy toppee. Déedéet, Yàlla diine ji dafa am ku ñu royloo. Wa aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, jox la asaka. Mel na Yàlla li ñu koy defee mooy topp la yonent mu jàngal leen ko, yonent la ñuy topp. Mais Yàlla waxul fenn na ni julli sa xel ngay ràbb xool aay bi nii lay jullee, nii lay jullee, déedéet. Ba ci ba ñuy nekk ci mama guerre, Yàlla day wax saxaaba yi leen fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maak. Même boo nekkee ci mama guerre, na nga taxawal julli, am benn kuréel boo xam ne ñoo taxaw ànd ak yow. Kon ñoom dañ ñoon taxaw julli ci ginnaaw yonent bi, yonent bi jàngale ni ñuy jullee. Waaye ñoom daawoon jëfandikoo seen xel di xool aaya nii laa ko déggee, sama xel li la ma jox. Kon wuute nga ak saxaaba yi nga xam ni Yàlla nee na ñun bu ñu gëmee kem li saxaaba yi gëmoon tegu ci njub, yow wuute nga ak moom. Kon lii ngeen jàpp ay caaxaan la, du pas-pasu diine. Boobu ba léegi ñu ngay laaj, ngay wër-wërloo aay bi mënoo koo génnee. Wala xad aataynaaka sab'an, jox na la juróom-ñaar, minal masaani yu ñuy baamu, wal qur'aan al azim, ak alxuraan bu tedd. Déggoo ci julli, déggoo ci faatiya, déggoo ci raaka, déggoo ci ruko, déggoo ci sujjóot. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy tax moo ñu tax a wax ñi sab'ul masaani may faatiya. Bu dul loolu kenn du ko xam, ndax juróom-ñaar dong la Yàlla wax. Kon yéen doo leen làq ci firi yonent Yàlla Muhammad sallallahu, bëgg a firi aay ba pare, bëgg a sukkandiwaat ne julli fa Yàlla wax te déggu fa julli. Aay bi amul julli. Mais nga sootul hijri aay 87, commencement paas ba ci suuf julli néew ci. Kon Yàlla waxu julli. Juróomi baat nag, wala xad aataynaaka, dëgg-dëgg jox nañ la, muy ñaari baat, sab'an ñetti baat, minal masaani ñeenti baat, wal qur'aan azim juróomi baat. Juróomi baat yooyu Mbàkke Saaxo tënk ci julli ñaari raaka, ñaari ruko, ñaari sujjóot, taxaw julli, jàng faa tekki saar. Ci lépp ci ñaari baat yooyu, ci juróomi baat yooyu la, te déggoo ci julli, déggoo ci ruko, déggoo ci raaka. Kon lii mooy wane ne képp ku topp lii jaamoo Yàlla, Mbàkke Saaxo ngay jaamoo. Toppalee alxuraan, Mbàkke Saaxo ngeen topp. Yonent bi doyu leen, Mbàkke Saaxo moo leen doy. Seen xel moo leen gën a doy ak njàngale doon mat. Ndax lii nga saxal fii, buñ la waxoon yonent bi nee na, danga naan loolu kat jàll jëlloowuñu ko, alxuraan dong la Yàlla toppaloo. Ba pare nga nangu ne yow sa xel moo la jox nangam, la sa su xel jox ngay mën koo jël. Kon lii mooy pas-pas boo xam ne li muy yóbbee doomu aadama mooy weddi Yàlla goo xam ne dafa jéggi dayoo, ndax da ngay jox bopp, da ngay jox sa bopp gëdd ci lislaam boo xam ne yonent bi amu ko. Cheikh Moustapha.
Waaw, mun naa toon.
Ok, jërëjëf Oustaz Abbas. Cheikh Ibrahima, Yàlla na Yàlla fay la bu baax a baax ci fleur yi ñoom seen.
Cheikh bi, balaa ngaa toon, xaaral rek ma leeral la, après nga ñëw incha Allah. Xam nga l'islam ji nii, yow bi muy wàcc fekkee wu ko, man fekkee wu ma ko, Mbàkke sax tamit fekkee wu ko. Waaye jullit ñi, y a près de 2 milliards de musulmans, ñoom ñëpp ñoo bokk nu ñu jullee, ñoom ñëpp ñoo bokk nu ñu jullee. Mbàkke Sakho képp moo taxaw ci aay bi ni wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim, ni loolu ñaari ràkka moo ci nekk. Sëñ bi, te xam nga ni yow, au fond de toi, boo toogee yow rek waxtaan ak sa njegenaay, di nga xam ni wallahi lazim laa ji waxu loolu. Traduction bi moo nekk nii, ñëpp a ngi ko gis. Nous t'avons certes donné les sept la woon à la base que l'on répète, ainsi que le sublime, le Coran sublime. Mooy jox nañ la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak alxuraan ju màgg ji. Sëñ bi, li amul dara, amul benn rapport ak julli.
Moussa, sa lii bi daa am problème de. Sa connexion bi daa am problème.
Ah, problème mu lan la am?
Lii bi moo ñëw de.
Dégg bu baax ah.
Live pause en pause.
Waaw, mais ñu ngi koy dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi koy dégg de, ñu ngi koy dégg de.
Pause bi demul ah.
Ñu ngi lay dégg de ba.
Non, man ci man deful pause de.
Non, ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg.
Léegi sëñ bi, est-ce que dangaa bëgg a taxaw jël palaasu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def fa palaasu Mbàkke Sakho? Ndax yow bu ñu la waxoon aaya bii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi ni ñeenti ràkk la, mooy wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim, mooy ñaari ràkk, mooy ku ci nekk moom nga daan def nga dolli ci loolu, da nga naan déedéet, loolu mënut a nekk, ndax alxuraan ji leer na nañ ñi, mat na, kenn waru koo leeral. Léegi moom plus de 1000 ans jullit ñëpp àndandoo nekkandoo ci ak réer. Foo mën di dem, ay Bamba Sall tapalkat bi yëg na, foo mën dem ci àdduna bi, ñoom ñëpp xam nañ ni aay bi waxul loolu, mais Mbàkke sax képp moo ñëw taxaw ni aay bi noonu lay demee. Sëñ bi, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci li ngay wax nii? Te yow au fond de toi xam nga ni aay bi waxul loolu, traduction moo nekk nii, yaa ko lire traduire ko, xam nga ni wallaahi waxul loolu. Sëñ bi, doo delluwaat ci ginnaaw ci lii ngay wax nii. Bismillah.
Waaw, merci beaucoup. Déjà ñun Mbacke Sakho man mosuma gis, mosu ñëw sax déggante téléphone. Waaw, live fan damay toog di suivre rek. Maintenant, pour vous répondre, mooy alquran bi man sunna laa doon dund, moom laa doon bi ma juddoo ba tool nii. Waaw, léegi nag man Mbacke Sakho dama koy seetaan mu may jox ay référence.
Te nga ñëw ci ay moo gën.
Dama bokkoon ci ñu gumba rek di jaamu comme ni ñi jaamu diine bi.
Sa kii Ñëwal ci aay bi.
Léegi waa ci Mais ni ngeen ma doon répondre rek laa leen di répondre de.
quoi, lii soxlawuñ ko. Ci aay bi.
Ni ngeen ma doon répondre laa nekk di leen répondre, damay ñëw si aay bi.
Bàyyi leen ko.
Ah, dama leen di wax rek parce que yéen noonu ngeen ma répondre, da ngeen may ne dama rek dama
Moustapha waa ji bu mënul répondre, ñu jàll suñu émission boo ñu tàggat
Ñëwal ci aay bi quoi.
Waaw, avancé Avancé sëñ bi, avancé.
quoi.
Aay bi kay wax naa si, wax naa si li ma leen ci wax, li ma leen wax ne man aay bi man julli la ma jox, joxuma xeex, joxuma leneen, julli la ma jox, moo tax ma topp ko jël ko julli.
Voilà.
Sama gëm-gëm nag man la concerné, yéen nag seen gëm-gëm
Ah kon yow
Daf laa jox julli ñaari rakk, man daf maa jox julli ñeenti rakk.
concerné.
Man a yow naka la ñuy jullee ko?
Waaw, léegi yow won ma fu mu la waxee ñeenti raaka.
Yow war na fu ñu waxee ñaari rakk yow.
Man daf maa jox ñeenti rakk, yow woon ñu.